Bëgg nañ la Barham, ñun wóolu nañ la baay baay baay.
Waa Kaolack waaj nañu ba wàññi leen ci, waa Gambie takku ba mel ni naana, waa Ndakaaru ni ñoo leen di teeru. Loolal la deuxième édition Nuit du Prophète, guddik teg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Cissé. Cheikh Baye bi tey na waa Ndakaaru ñoo ngi ñëw fas yéene bëggal leen ba ngeen kontaan. Waa Kaolack na ko ñoo lay gunge. Yéen ñi bëgg a dem nag, bis ba ngokk, transport aller retour Dakar ba Kaolack 3000 francs dong, ñu yóbbu la indiwaat la. Daw leen gaaw def seen réservation balaa place yee jeex. Mën ngeen ko def ci numéro téléphone yi: 77 801 96 80 wala 78 259 50 53. Ci le 27 juillet, l'événement du siècle ngay.
Barham, ñun bëgg nañ la Barham, ñun wóolu nañ la baay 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 Barham.
Wax naa leen ne tey jii mu ngi noonu. Donc ñu am mbégte dalal ki nga xamante ne nii tur bi nee na sax, fàttali ma ko. Ousseynou Top mi nga xam ne moom mooy moom présentateur diine la quoi, du noonu. Waaw, ñoom ñooy nekk fa tabarakallah yaaramukallah, xaw yooyu noonu. Mos naa fi sob ne damay modéré conférence, waaye wallahi keroog ku dama cher. Xam nga sama fit dafa xaw a wër. Sama kon daal conférence am fa rek, may leen xaaral ma modéré leen ko. Booy maa ne ci modération ba biir mu ñor ma dugg ne bon, comme vous savez, c'est-à-dire rek gars yi jàpp seen i mbir tàmbalaa ko la. Donc noonu la demee. Alors tey mu teewal fii ñi nga xam ki nga xam ne moo daal di nekk Cheikh Baye Biteye, di waajal deuxième édition concert bi nga xam ne da koy amal at bu ci nekk. Ren jëlee nag ñu ngi ko jàpp le samedi 27 juillet 2024 fi nga xam ne moo daal di nekk CICES. Alors déjà dama lay bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi ñuy suivre laataa ñuy dugg ci laaj wi.
Ok, maa ngi lay nuyu bu baax.
Tournel nii jàkkaarloo caméra yi rapidement way.
Baax di nuyu waa TVS yëpp, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Di nuyu al xalifa Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xaadimul umma, naka noonu di nuyu al imam, di nuyu tamit Cheikh Mamadou Mahi Seydaani Cissé ki nga xam ne mooy porte parole faydu bi, di nuyu ki nga xam ne comme ni nga ko waxee moom moo tax ñu teew fi, muy Cheikh Baye Biteye ak orchestre di Rihabul Kibaar. Di la gërëm bu baax ci invitation bi, di kontaan bu baax tamit ci émission bi.
Nekk présentateur diine léegi neem.
Ah.
Neem.
Non, neex na ko comme yow ni nga nekkee présentateur.
Léegi s'il vous plaît, présenté ma événement diine ma xool quoi. Jaabu ji rek.
Présenté l'événement bi.
Waaw, comme su kii bi.
Yow ni nga présenté nii.
Waaw, non, defal rek, man ni may defee xam naa ko, waaye defal rek ma xam ni ngay defee yow.
Dafay dépendre ci événement bi.
Waaw, comme événement bi ñu war a jëm nii CICES.
Comme CICES la.
Concert bi, waaw, présenté ñu ko.
Loolu day laaj animation comme yow ni ngay defee animation. Comme mais animation bi dañuy boole li nga xam ne mooy utile ak agréable.
Comment ça, utile ak agréable?
Utile ak agréable. Mooy day ànd ak li nga xam ne mooy liy fàttali nit ñi seen diine. Waaye
Tey jii booy def entrée en matière bi quoi, boo commencé présentation bi, nan ngay commencé d'habitude booy présenté?
Booy commencé ci li nga xam ne moom mooy kii bi, di nga ñëw nga nuyoo ko ni ma ko waxee léegi, sant Yàlla, julli ci yonent bi, wax nit ñi leen fa dajale, comme li nga xam ne mooy événement bi ñu dëgg ma. Xam nga guddi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu woote. Kooku moom mooy kan gën gi mbindeef, guddi googu lan lañ ci mën a am. Mais nag buñ fàttali également aussi li ñuy def animation la. Animation bu dafay laaj nag ambiance. Xol yi féex, nit ñi dinañ tàccu, léeg-léeg nga dugal loo xam ne dina bégloo nit ñi. Comme ci ay wax yoo xam ne dina leen kontaan loo. Ñu doon présenté ñun suñu artiste tey, comme yow boo doon présenté Wally Seck ni nga koy introduire, ñun bu ñu doon wax ci moom dañuy wax ki nga xam ne moom moo di l'espoir de la génération, rajaawu jiilihi.
Ma foogoon ci arab ngeen koy waxee.
Non, dinañ ko wax, wax naa ko.
Ah, yàqal xaaf yàqal nangam muy noonu ci biir la
génération rajaawu jiilihi.
Rajaalu diine yi.
Rajaawu jiilihi.
Rajaawu jiilihi.
Moom mooy l'espoir de sa génération.
Ok.
Le chanteur du peuple. Golden boy de la musique arabe. Ah, tabibun yu daawi lil qulubi anajira iza naasu kaanu saamiuna li waaliya waali wa siidi wa caat suma yuusun wa jaabira laqad ujtu min baytil
Jaabira bu mu ne jaabira bu juri waaw, mais gis nga li ko neex de.
Laqad ujtu min baytil anuqi li sawti. Loolu boo ko doon wax tey ci wolof mooy bu fekkee nit ñi dañuy déglu Sidi Diop, Youssou ak Jaabira, ñun nag Cheikh Baye Biteye la ñuy déglu.
Très bien.
Dañuy yéeg ci kaw asamaan si ak voix am bu nga xam ne moom la ko Yàlla may.
Macha Allah.
Mooy docteur xol yi, mooy ki nga xam ne mooy saafara, parce que li muy woy musique spirituelle la. Ci am lay travail, ci lay dugg, loolu lay defar.
Day dugg. Très bien.
Boo koy déglu da nga koy yëg.
Très bien. Loolu daf ñuy dugal ci laaj bi exactement. Cheikh Baye Biteye, c'est vrai que man am naa occasion fekkee ay concert am yu bëree bëri. Et j'aime bien aussi ce qu'il fait. Donc li muy def, ni mu koy defee neex na, ak mélodie bi mu ciy gunge. Mun nañ jàpp ne dafa ñëw indi beneen touche boo xamante ne nii ci wàllum njàngum diine. Et au fil du temps aussi, donc xàll na yoonam.
Ba yegg na ci benn niveau woo xamante ni jamono ji mënuloo wax également musique gu diine moderne te moom boolewuñ ko ci. Tey ji boo ñu doon ñëwaatal ci moom ay début na mu dooree ak fa fu mu yegg si tey, nan lay demee?
Alors loolu, comme ni nga ko waxee, dafa nekk koo xam ne dafa ñëw xàll, wane lu bari ci yoon bi. Waaye début mbir mu nekk dina am foo xam ne fa lay tàmbali.
C'est sûr.
Xam nga dafa nekk loo xamante ni Cheikh Baye Biteye, ñu ko xam, ñu xam fan la cosaanoo, fan la bokk, xam ay waajuram, bu wëyee Xam ne dafa war a wëy.
Daa war a wëy.
Bu fekkee dañ laa laaj kan mooy papaay Cheikh Baye Biteye, nga ne Imam Ahmed Biteye la. Mu ngi dëkk Jalañ. Waa Jalañ xam nañ ko ci lan. Liñ ko xamee mooy góor la goo xamante ni gannaaw wasifa ci jumaa ji day yëkkati li nga xam ne mooy ay am ndaax di woy bayti mag ñi ci li nga xam ne moo di jàkk ji. Waaye yaayam ñi nga xam ne mooy Mama Anta Niang, moom yi tamit dafa doon mébét Yàlla may ko mu am orchestre boo xam ne day yëngatu ci wàllu musique afro arabe, wala boog mu am doom joo xamante ni day mën a am orchestre. Xam nga ñaar ñooñu su laa ñaar yooyu su dajee ci nit ki, faaw rek da nga mën a woy. Cheikh Baye nag moom itam bi mu juddoo jaar fi mu war a jaar, jàng ba Yàlla dugal mu jàng alquran gi nga xam ne moom lañ xamee ñëpp, ba ñu dugal ko école muy Maat Ifriqiya américain bu Cheikh Imam Hassan Cissé. Foofu dafa am loo xamante ni moo fa nekk ci wàllum structure organisation, muy li am ci école classique yi. Wàllum gouvernement scolaire yi. Boo demee foofu itam dafay am loo xam ne ay jamiya lay doon, ay organisation yoo xam ne foofu la ñu regroupé élèves yi. Après cours yi lañ leen di jàngal ci théorie, foofu lañ leen di waajalee et tamit ci prise de responsabilité. Mais talent bi nekk ci élèves yi tamit ñu koy yee. Loolu yaakaar naa képp ku jaar ci gouvernement scolaire xam nga ci dara. Ñu koy yee foofu nag ci lañ découvrir talent bi nga xam ne moo nekk ci Cheikh Baye, di ko jàppale, gis ne kii nag suñ ko taxaw war naa mën a dem. Fa la commencé nag woy, di dem ci fosco yi, di ko dem ba ci yàgg mu yëg ne lii kat li waajur yi bëggoon la, amoon mébét la, jot na nag mu daw ko mission pour liggéeyal mag ñi. Moo tax mu dem ba taxawal li nga xam ne moo di orchestre am di Rihaabul Kibaar. Loolu di tekki ci wolof mu ëttu mag ñi. Loolu da nga xam dafa am message boo xam ne moom la ciy lancé. Léegi dugg na ci beneen cadre, mooy fexe ba mbir mi nekk loo xam ne mission la, bay waaram ci diine ji, mais jàngale mag ñi mu yaatal ko. Xam nga Rihaabul Kibaar suñ ko waxee muy ëttu mag ñi. Rihaab ëtt. Suñ ko waxee ci Saalum gi ñu nekk, dafa doon loo xam ne dafay fàttali nit ñi lu bëri. Boo fàttalikoo ñun ëtt Sénégal bu njëkk ba, ëtt bi ci lañ daan dajale nit ñi. Bu guddi jotee ñu am ñu leen defal ay conte, ay léeb. Ci léeb yooyu lañ leen si doon def mooy daraan am li ñuy tuddee loo xam ne dañ ciy jaaree pour transmettre ay message, ay leçons.
Di yar xale yi.
Waaw, yar xale yi, mais daf leen di permettre également ñu divertiru. Kon jël nga baatu divertissement foofu, da ngay gis ne dañuy joindre li mu wax sànq.
L'utile et l'agréable.
Am na fa. Kibaar nag mooy mag ñi. Sénégal ku nekk xam na ne li fi nekk yëpp, mag ñi ñoo ko fi def.
Ouais, c'est sûr.
Ñoo ko tiir, ñoo ko taaw. Ak fi mu jaar yëpp tey, yaakaaroon ne lu ne dana fi xew, mais dara ak ñaanu mag ñi tax na tey ñu mucc ci loolu. Léegi nag mag ñooñu nag lépp luñ amoon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu am ko. Seen dund yëpp moom lañ ko jox, liñ bind yëpp moom lañ ko bind. Naka la ñuy def nag ba loolu ñu jël ko transmettre ko, jox ko ñi nga xam ne ñoo di xale yi, ñu consommé ko? Te xam nga xale dafa soxla loo xam ne fa lay divertiroo. Te nag nit ñi dañuy wax ne boo bëggee jubbanti nit, da nga koy woo ci li mu bëgg ba mu ñëw nga jox ko li mu bëgg. Ñu jël nag li nga xam ne mooy instrumental bi boole ko ak li nga xam ne.
Très bien. Loolu nekk na lu am solo. Ren mu nekk deuxième édition. Première édition bi nan la meloon?
Première édition bi nekkoon na loo xam ne lu surprise ñëpp la woon, parce que Cheikh Baye, comme ni ñu ko xamee, Kaolack lañ ko xam, mu nekk doomi Saloum, fi la defee léppam. Mu xëy xëy rek takk ay bagages am ne damay dem Dakar, ne damay defi événement. Fan laa jëm? Ñu ne CICES, ñi ne est-ce que mën na ko? Waaye moom dafa gëm ne ci mission la nekk, mag ñi lay liggéeyal, te ku nekk seen yoon itamit dana métti, waaye di nga ci am ndam. Mu dem Dakar, mu nekkoon loo xam ne 12 août la woon. Waa Dakar ñëpp wuyu si ko, waa Kaolack itamit takk seen bagage dem fekk si ko. Mu nekk événement boo xam ne bu réussir la. Ba léegi dama ko fàtte sax, mais ko dama la doon montrer li nga xam ne moo di image yi, parce que ñun ñoo fa nekkoon. Ñoo présenté événement bi également aussi, événement bi ñun ñoo ko doon jël. Donc kon mu nekk événement boo xam ne ñëpp surprise na leen ndax réussir bi nga xam ne amoon na ko. Réussir boobu nag waa Dakar nag ne li ñu ñam tey dañoo bëgg Cheikh Baye di ko saxaat. Cheikh Baye ne man bëggal leen moo ma tax a jóg, yeggale mission mu mag ñi moo ma tax a jóg. Kon événement bi ak lu mu métti métti damay ñëwaat ànd ceeg yéen, defalaat leen ko. Loolu nekk loo xam ne waa Dakar ñoo ko sàkku.
Très bien.
Ndax jamono ji
Ñu jàpp ko le samedi 27 juillet 2024 CICES. Waajtaay yi yéen a ngi ci, fan la liggéey bi toll exactement?
Alors waajtaay yi ñu ngi ci, ndax jamono ji fi mu nekk nii jour si mai 14 mën nañu waxee noonu la. Ku wax loolu xam nga ne événement bi yegsi na ba pare.
Fépp foo ko natt ci wàllu préparation ñoo ngi ci. Artiste bi ci boppam mu ngi ci ay répétition yoo xam ne bu koy waajal li nga xam ne mooy public am bi nga xam ne ñoo koy safoo di ko bëggee, moo xam ci këru diine boo mën ci bokk, xasida mag bu mën ci doon, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, Seydi Hadji Malick Sy, waaye tamit Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima, Maam Khalifa Niass, ñoom ñëpp seen xasida yi mu ngi ci liggéey boo xam ne comme ni nga ko tàmmoo, heure bu nekk bu ñëwee wóyal ñëpp ñu kontaan, ñu gis seen bopp. Comme ni ñu ko waxee, Rihabul Kibaar moom mooy li nga xam ne c'est le Sénégal miniature. Ëttu mag dara bu Baye Fall la, ku nekk dañ ci am na ci morsom. Mag ñi tamit ku nekk seeni xasida dañ ko ciy woy. Ci loolu la ñu nekk jamono ji ci waajtaay yi.
Très bien.
Moom jamono ji mu ngi fële nekk ci yeneen liggéey.
Très bien, ma fàttali ne que prévente yi c'est à 2000, VIP simple c'est à 5000, VIP gold c'est à 10 000. Kaolack billet disponible na fi. Li ñuy bëri di bëgg a xam également mooy ndax day am ay oto yu fii bàyyeekoo, ku bëgg a dem tamit bëgg a bokk ci oto yi, ndax da ngay paas wala nan lay demee foofu de?
Waaw, dina am oto yoo xam ne ñooy bàyyeekoo Kaolack. Comme ni ma ko waxee, Cheikh Baye baasu am Kaolack la. Te ku nekk boo xewlee say mbokk ñoo la war a gunge.
Mooy dëgg.
Ñoo la war a dooleel. Waa Kaolack ñoo war a dooleel Cheikh Baye, ñoo ko war a gunge yóbbu ko fi nga xam ne moo di Dakar. Waaye moom itam dafa gëm ni ñi nga xam ne dañuy taxaw di ma jàppale, bu doonte le seen doole motewul noonu, man tamit damay dugal sama loxo ci bés bi. Ku ne xam nga ne paasu Dakar Kaolack xam nañ li muy fayee ko, mais moom daf ne oto yi dañ koy subventionné. Su ma amoon doole bi dëgg dama koy def gratuit, ñëpp dem. Mais amuma doole bi, li ma amagum mooy laay moom laay def, ma def transport bi aller retour Dakar Kaolack Dakar 3000 francs. Ngay ñu yóbbu la indiwaat la.
Ça veut dire que subventionné na ci lu bëree bëri bëri bëri.
Bëri la ci def.
Très bien.
Nekk loo xam ne ndimbal la pour ñeel ñëpp ñi nga xam ne ñoo bëgg def seeni réservation, mun nañ ko def ci numéro téléphone yi nga xam ne joxe nañ ko: 77 801 96 96 80 96 wala boog 78 259 50 53. Numéro boobu moo gën a wóor, xam naa boobu mooy sama numéro. Su ko defee bu ngeen ci wootee dinañ leen jox réservation, ñu bindal leen li nga xam ne moom mooy seen.
Très bien. Très bien. En tout cas am na solo. Looy lancer nit ñi rapidement avant de terminer?
Alors li ñuy lancé nit ñi rek mooy rawatina ñi nga xam ne ñoo di waa Kaolack, ñu dugal seen loxo ci bés bi, ñu ñëw jàppale yi nga xam ne moom moo di seen doom. Comme TVS la ñu taxaw, dañ ciy profité nuyu le maire, gërëm ko, mais également aussi tàllal ko loxo. En tant que koo xam ne autorité Kaolack la.
Loolooy dëgg.
Lépp lu ñu fi def ci Kaolack ci buntam la ñu koy defee. Cheikh Baye doomu Kaolack la, drapeau Kaolack moom lay yóbbu Dakar. Yaakaar naa war nañu koo mën a taxaw jàppale ko. Soxlawul dara lu dul rek ñi nga xam ne ñoo koy bëggee ñu seet mooy yu ñu leen di defal bu ñu mën a dem fekkee ñu programme bi, mais dimbale ko ci li nga xam ne mooy li mu nekk. Mën a am ay moyens yoo xam ne dina ko dimbale mu mën a mottali mission bi nga xam ne ci la nekk, te mooy ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàllale mbindu mag ñi. Loolu ñu ngi ci woo autorité yi.
Jërëjëf.
Jiital ci le maire ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo di bonne volonté yi fi nekk. Rawatina waa Medina Baye ñi nga xam ne moom lay sagoo, moom lay tiitaroo.
Jërëjëf.
Ñoom itam ñu dugal ci seen.
Jërëjëf, jërëjëf sama confrère de présentateur.
Nee na la baay wóolu neen la baay jërëjëf baay Barhama Ñas.
Le 27 juillet 2024, une date symbolique et historique, avec l'espoir de sa génération, le roi de la musique afro-arabe, the king of the music afro-arabe, Cheikh Baye Biteye et son orchestre Rihabul Kibar, ci CICES, pour la deuxième édition Nuit du Prophète. Billets yi disponible na. Entrée simple 2000 francs la, VIP simple 5000 francs, VIP gold ba nag 10 000 francs la. Dawal gaaw def sa réservation ci billet yi, ndax kat mbir yi amul xaare. Le 27 juillet 2024, le rendez-vous à ne pas manquer ci CICES.
Nee na la baay wóolu neen la baay jërëjëf baay Barhama Ñas.